Mu nekk koo xamante ni ku ñëpp sopp moom Mari Ndiago, mooy fóotal Macky Sall, mooy fóotal Sonko, mooy fóotal Marie.
Mari, gis nga maa doon boot Amadou Sall.
Yaa ko boot.
Maa ko boot de.
Ak a ñeme Yàlla.
Gis nga benn bi si demee daanu gi naa si mi tànka jóg si kaw.
Astafurlah.
Si mi boobu gis nga ba mu nekk liir sax léegi ni pata boobu de ko boot ko.
Dégg naa Youssou Ndour tamit yaa koy fóotal.
Du fay fóotu nag. Youssou.
Youssou du fay fóot.
Xoole Youssou, lu tax doo woyale njaag yi?
Kon moom musul woyee njaago yi.
Ah, musul woye si njaag de. Te njaag moo jënd kase de jamono sang lima sang lima sang lima.
Ah.
Waaw.
Déedéet, sang li wuli de. Youssou lu nekk waxal. Boobu ñu ne moo ko fóot mu jënd kaset foofu.
Déedéet kañ.
Waaw Sidaat.
Waaw.
Man fu mu toll nii maa ngi commencé gëm.
Yaa ngi gëmmentu. moom góor gi moom gëmmentu.
Waaw, mais maam.
Ah, nooy éviter ku mel ni Ablaye Wade nga koy bàyyi nii.
Moom affaire dafa xaw a xat
Waaw, léegi xam nga lu ma bëggoon ci conférence bi.
Tee nga leen yeewi rek.
Ah.
Tee nga leen yeewi parce que affaire dafa xaw a xat.
Ah, ñun fan yi dañu gis tamit dëkk bi dafa xawoon na camembert, manifestation yi, dëkk bi toj.
Yaaka du dégg du yoon.
Yow Mari Ndiago yow Mari yow.
Mari noppi yow kenn laaju la.
Loolu moom.
Yow kenn laaju la.
Waa Mari, may ma.
Waxal.
Mari, yow ba dëkk bi di toj foo ne woon?
Man du ma toju, du ma yaaka. Te gis nga Macky Sall dafa liggéey si Sénégal bi mu baax fii, man ma ko wax fii si loolu.
Waaw, loolu moom am na moom.
Waaw.
Macky Sall moom liggéey na moom.
Léegi lu tax xale mu yaaka?
Déet, déet.
Ku tax xale mu génn?
Xale yi dañoo mer rek. Dañoo mer rek.
Ku tax mu génn?
Déet, dañoo meroon rek. Déedéet, déedéet.
Sonko moo ko wax.
Eh bay Sonko waxul benn xale génn nag. Nañu waxante dëgg nag.
Wax.
Amul benn xale bu Sonko wax di génnal. Waaw, xale yi ñoo mer seen mer bopp génn.
Ku génn xale yi?
Kan moo leen génne? Xale yi ñoo mer seen mer bopp.
Sonko moo génne foofu.
Déet Mari, loolu du ma si ànd nag.
Waaw.
Tëj bee yàgg. Xale yi amatuñ liggéey.
Am na liggéey.
Xale yaa ngi dem ci gaal gi. Loolu tax xale yi mer génn.
Ku dem si gaal?
Waaw.
Deme li laaj. Ndax foofu yoon noonu nga jaar si gaal bi, lu tax du dem si avion bi?
Lu tax bu ñu demee si ab kii arab kii duñu may kii?
Boo gis nga.
Ah, bu ñu demee ñaan duñu may.
Si daat ba boo dugg këri jàmbur da nga jaar si ardoise bi wala si buntu?
Ci bunt bi ngay jaar moom.
Boo jaar si ardoise nga putaxe ngay dama du yaa tooñ si bopp.
Waaye bu la neex tamit nga jaar ci fenêtre bi.
Bu la neex nga jaar ci kaw
Boo fa jaaree bu ñu la yuxu sàcca ñu door la yaa ko tooñ si foofu.
Bu la neexee tamit nga tëb.
Gis nga xale yi léegi Sénégal yi sàcc dee sàcc. Mu Usaamu lee tooñ ko mu sàcc Usaamu yëpp.
Mari, àdduna bi moom foo dem am na sàcc. Àdduna bi foo dem am na sàcc.
Mu ne.
Waaw.
Léegi doomu Sénégal bu bee def sàcc.
Bàyyil doomu Sénégal yi kii yow dëkkoo
Naka ku bëgg liggéey da nga liggéey. Macky Sall def leen jox charrette mbaam liggéey leen foofu. Waaw, mais ni kay li yàq mbaam rek moom mbaam olof def ko dokkati dokkati rek.
Safar la. Ay waay.
Mari, sa wax ji segg ko.
Mooy vraiment waaye Mari nag moom Mari moom da ngay waaru quoi.
Ah.
Ah.
Loolu leerusu. Waaw, ndax gis nga yéen da nga wax Sonko moom mënu yori dëkk.
Yow xam nga Xam nga lan moo la xaw a yàq?
Sonko mënul yori dëkk.
Yow xamoo lu nekk fi. Yow Guinée Bissau nga jógee. Aji Ndumbe mii moo dëkk Sénégal, moo fi juddoo, moo fi yaroo, moo fi màggee.
Guinée Bissau dañu tudd foofu Macky Sall la benn tali.
Waaw.
Est-ce que Sonko am na tali foofu?
Sonko dina am, Sonko dina am, bu ñëwee dina am. Dina am lu raw tali.
Du am si boobu.
Lu tax nga wax loolu?
Khalifa Sall du am si boobu.
Lu tax nga wax loolu?
Macky Sall moo ko nekk fii.
Macky Sall kese koy am.
Waaw, yow nga wax nga ko président Sonko.
Waaw.
Du président de, monsieur lay tudd.
Kan président Sonko nga am?
Macky Sall moo président.
Yow Macky Sall mooy sa président, mais ñun Sonko mooy suñu président.
Sonko monsieur la. Nekkul président de. Waaw. Du président.
Lu tax Sonko nekk monsieur du nekk président?
Ah, benn président moo am si dëkk.
Waa d'accord nen.
Waaw, lu tax ngeen wax président Sonko?
Waa ne attends, dafa nang fu mu toll nii président Macky Sall mooy président, mais Sonko tamit.
Président.
C'est le futur président.
Déedéet, fu tiiri nekkegul. Waaw, kon da nga wax Khalifa Sall président.
Ah.
Waaw, wala nga waxaat Abdoulaye Wade président.
Ablaye Wade moom président la, mais dem na.
Man kay bu ngeen ma jàppale woon mayaat ma benn mandat rek.
Moom pare na. Góor gëmal Yàlla.
Bala bu ngeen ko deful bu ma deewee du ma tàlli.
Góor gi gëmal Yàlla yow.
Ma ne lii lay war a suuli Sénégal, yéen a ngi may dégg fii ci rajo Youssou Ndour. Jàppale leen seen baay Ablaye Wade.
Góor gi Sénégal nee ma waxal leen yow sa kattan amatoo, mënatoo taxaw bu baax.
Ma ne.
Waaw.
Réew du tànk ak loxo moo ko yor, réew bopp ko yor.
Réew du tànk ak.
Ma ne bopp moo yor réew. Man sama bopp bi xam-xam bi ci nekk moo tax sax ma ni leen ngeen jàppale Karim Wade, li nekkoon sama bopp yëpp sol naa ko.
Léegi sa doom Macky Sall nag da nga ko bàyyi.
Macky Sall nee naa la du sama doom. Man tamit nee naa doo sama papa.
Doo suma papa tey, doo suma papa ëllëg.
Déet, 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 déet.
Ma ne man gis nga sax li la xale yi def sax.
Déet. Bu leen xeex nag.
Ma ne Defal naa ko may ma.
Moom mi bokk na si lu génne xale yi.
Déet, déet.
Màgget bu xam
Mari, yow doo noppi. Sidaat, waxal Mari mu noppi.
Ah, man de Mari damaa def mënatuma ci moom dara.
Ma ne Sidaat.
Naa ko seetaan rek mel ni ko dugg cinéma. Al Akbar.
Ñoom nee nañu man bokk naa ci ñi génnee xale yi. Fan laa génnee xale yi?
Déet, yow nekk.
Xale yi dañu leen a tëj tëj bu yàgg tax nag ñu fipp nag mer génn, waaye man génnewuma benn xale.
Loolu laa fi wax léegi de.
Man a dal man dëgg naa ci
Man daal keroog, man keroog ba may déglu Kouthia, Alaaji Abou Bilal nee na sur 15 Auchan booy lekk nañ 10.
Loolu wax nga dëgg.
Ah.
El Hadj Abou Bilal li mu wax dëgg la.
Ah bon?
Te dama koy féliciter.
Mais président.
Di ko nuyu bu baax a baax, El Hadj Abou Bilal.
Mais président, gisoo tam ni booy dañu xiif benn instant tëju bi benn instant mun na jënd fonde.
Non, xiifuñu. Xiifuñu. Déglu ma, damay wax ci El Hadj Abou Bilal balaa may jàll.
Waaw, voilà.
Ndax gis naa liggéey bu rafet bu muy def ci diggante chrétien yi ak musulman yi.
Vraiment bis bu ne yow président.
Dëgg la.
Ah, yow Alaaji Abou Bilal li muy def.
C'est le meilleur comédien du Sénégal.
Mais fayoo goo ko ceebu waalo.
Macky Sall.
Ceebu waalo.
Ceebu waalo bi fayoo goo ko.
Fayoo goo ko.
Ceebu waalo bi amul problème.
Ah, mais amul problème, président ba kañ?
Ñun kay léegi ñamu mbaam amatul sax léegi.
Yow moom lu ñu wax nga ni mbaam.
Bu njëkk amoon ne léegi moom.
Mari, bàyyi lu ñu wax nga ni mbaam.
Waaw.
Bëgg na mbaam trop.
Xar daa génn mbaam.
Xar a gën a mbaam, yow tamit bàyyi ko, léegi laa fi wax.
Fu mu ko génn foofu?
Mbaam lu mu jot lekk. Te xar du def noonu.
Moo tax moo tax mu saf mbaam xuux. Jullit yi bari day lekk mbaam xuux.
Ah.
Ay waay.
Waaw.
Ban julit?
Xoolal ndooy baanu nu mu toll. Ndooy baan day lekk mbaam.
Ndoye Bane day lekk
Sidaati day lekk mbaam xuux.
Ban sida?
Waaye non, attends.
Sidaat bi.
Ana yow ana tubay Ndoye Bane bi sànq. Sànq kii bi dafa coupé.
Tubay baan
Nee na ngeen xool tubay Ndoye ba e gars yi connecté leen ngeen xool tubay Ndoye Bane bi nee na.
Génne ko. Waaw.
Yow de Ndoye Bane moo la nar a xalaas.
Mu ngi kër ñoom Florence ak ñoom Mikaël foofu la nekk di naan ngalax.
Gars yi xool leen tubay Ndoye Bane bi ngir Yàlla yéen bi la connecté vous.
Ba tëdd.
Ndoye Laa
Tubay baa ngi nii.
Waa pop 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 pop
Xam nga moom day am ŋaada bu rëy.
I.
Ŋaada yi, ŋaada yi.
Ma ne ko i.
Xam nga ŋaada.
Laajal Sidaat, man bu ma laaj, laajal Sidaat.
Sidaat.
Waaw.
Xam nga ŋaada, ŋaada.
Waaye yow bii tubay nag.
Bi tubay Ndoye Bane bi. Ndoye Bane mu Florence mu ne mu ngi foofu naan ngalax bi mënul dox. Waaw.
Lii mooy tubay Ndoye Bane nii.
Moom la.
Yow jógal taxaw, xam nga sa.
Bii ma gën a
La ilaha illallah.
Xam nga
Waaye yow xanaa lii mbaq piip la.
Mbaka pip. Kii kay mbaka paap la kay di bii paap la. Bii mbaka paap la kay gis nga ni muy
Gars yi xool leen tubay Ndoye Bane bi ngir Yàlla. Tey wuy ma internet yaa ngi ubbi, dañuy ubbi pour xool ni présenté leen tubay Ndoye Bane bi. E Ndoye Bane, Ndoye Bane, xoolal si tubay bi fii. Waa léegi.
Ma nii ko abano ukuru sukuru keres.
Kan?
Abano sukuru keres.
Aba no stress.
Non, aba no stress.
Waaw, no stress.
Sukuru keres.
La mooy sukuru keres wala aba jàppee dina la dugal ci.
Abano sukuru keres maa kenn.
Da nga naan aba no stress.
No sukuru keres.
La mooy no sukuru keres? No stress.
No stress, Marie.
No sukuru keres.
Non, yow xam nga Marie Ndiago, yow lii moo la yàq quoi.
Yemale ko foofu,
Billaay bu la aba déggee dina ko lijjanteeg yow.
Kolos kolos maa kenn nuyu.
Kolos.
Moom tamit du fay fóotu.
Di kolos bu baax a baax.
Waaw, kan du fay pot?
Gis nga nag noonu la buggee nag brochette mbaam. Gis nga Kolos.
Kan?
Non.
Day jaar si mi kër fële.
Day jaar lan?
Si mi kër day nekk foofu si mbaam.
Waa kii de ku jaar këram dina la.
Ma ne Sidaat. Li lay war a suuli Sénégal, man maa leen ko ñaanal, man Ablaye Wade.
Gëmal Yàlla nag, góor gi nag.
May leen ma benn mandat. Li lay war a suuli.
Déet, gëmal Yàlla nag. Sidaat waxoon ni mun du fi am mandat.
Bu dul loolu duma sàlli.
Yow xam nga Sidaat dala xaw a ruus, moo tax mënu la wax dara.
Maam.
Man Sidaat maamam la. Man moom rek lay déglu.
Wallaay dëgg la maam.
Moom rek lay déglu.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga lamba bi mu ngi ñëw de.
Nga ni?
Lamba Eumeu Sène ak Lac de Guiers.
Yow léegi looy wax si làmb ji? Lan moo sa yoon si làmb?
Gis nga.
Waaw, léegi loo wax ci làmb ji?
Lan moo sa yoon si làmb?
Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Ñoom ñaar kan mooy daan, Marie Ndiago?
Ma xool. Ah, si ma tuur bi gis na de.
Sa tuur lu mu gis?
Ma daal mu ne. Bu Lac de Guiers mu def nii.
Ginnaaw.
Ah, bu def ma sunuylu.
Mu ni?
Wante bu ñu def nii.
Ah.
Eumeu Sène mu daanul ko.
Eumeu Sène.
Wante bu jàppante wul Lac bu ko dee mu daanu, loolu la wax de.
Non Ndiago, non Ndiago, non, na leer, na leer.
Ñaar yëpp
Wax na ñett de.
Eumeu Sène ak Lac de Guiers kuy daan?
Yàlla moo ko xam de.
Ah.
Yow yaa ñeme.
Day mbañ nga wax ko foofu.
Waaye yow.
Me génne si mbedd ñu dóori me ba me teede. Bala ñu me dóoru fii.
Waa kon lu tax nga ne Eumeu Sène mooy daan, foo ko teg?
Déedéet, mu wax ko. Eumeu Sène bu daane ko si boor bi.
Ah.
Bu jàppante wul bu doore ko Lac de Guiers mu daanele ko.
Xam nga waxi turian ngay wax. Parce que yow Mari Ndiago ba léegi lettoonu firi woonu.
Di wax ko foofu. Ah, mi ne.
Kii kay ñoom ñaar ñëppay daan loolu la wax.
La waa léegi ñoom ñaar kii kan mooy favori?
Laaj leen ko Yàlla. Ñoom ñaar.
Waaw.
Lac de Guiers moo ko nekk si favori foofu.
Hein?
Ah, ndax moo gën a nekk xale.
Léegi laajal sama maam, laajal sama maam Ndumbe.
Léegi ñu laaj ko maam Ablaye Wade.
Maam Ndumbe. Laay wax wuyul.
Xanaa xamu leen ne man daan naa bëre.
Ah.
Man yàgg naa bëre, man ak Mbaye Gueye bëre nañu.
Mës naa la gis ak Moustapha Gueye day mu lay laaj roofoo
Bu faas.
Li ma doon laaj roofo boobu noonu, Youssou Ndour am na chance.
ci palais bi. Ah.
Xam nga dafa ne ma wër ndomb, bi may wër ndomb dafa fekk ma jeexal. Waaye bu ma jeexalul woon,
Yow kam moo la woon ndomb?
Youssou Ndour moom ma wër ndomb.
Ba maam ba dala mbot.
Ma ne waxuma la mbot, waaye daf ma yéen ba ci kaw dóor ma suuf.
Waaw, loolu de Youssou Ndour def na lu ñaaw.
Waaye baax na.
Youssou Ndour de def na lu ñaaw a ñaaw waay.
Ma ne Youssou Ndour kay def na lu ñaaw, mu ne gars yi nañ ko wër ndomb.
Waaw wallaay mbot.
Yow paa bu toll ni man màgget ba jeexal, ah nga bàyyi ba paa bi màgget nga naan wër leen ko ndomb.
Waaw. Waaw wallaay ndeysaan.
Su ma teeloon a xam bi muy ñëw,
Kon wër ndoom bi métti na la maam.
Kii da ko metti ba léegi de.
métti na ma torop. Moo tax dama ko bëgg a nax, bu ñëwee kër ga, bu jaaree France, danaa ko jox boisson, bu nelawee ma doore ko, dinaa ko dóor foofu ba mu teel, yeew ko dóor ko, ndax xam naa ne bu ma ko deful,
Hein?
eh bien duma ko mën a dóor.
Sidaat.
Marie.
Youssou Ndour mu ne ñaari moom mu ne kenn.
Waaw, loolu moom wax Youssou Ndour la.
Nga ne Youssou Ndour mu ne.
Moo ne ñaara mën kenn.
Waa dëgg looloo am.
Moom ak Mbaye Gueye Faye ne dem si Bombardier mu xool.
Nga ne nu wax lan? Mbaye Dieye Faye.
Moom ak Bombardier.
Moom Bombardier moom.
Ne dem moom Mbaye Gueye ne dem si Bombardier. Ñu xool ndax ñaari moom mu ne kenn. Dina lee door bi dugale si saako foofu.
Door la ba dugal la ci saaku.
Ñoom ñaari yëpp lee door mu def ko si saako foofu.
Saaku.
Déet, mais man lu mu Youssou Ndour lu mu wax man ñeme mu ko weddi.
Ah.
Ñaara mën kenn, loolu moom lu dëggu la.
Dégg loolu. Youssou Ndour de wax boo dem ba xamul fu mu dem nga dellu.
Nga ñibbi waaw.
Man ma ne déedéet.
Lu tax nga wax déedéet?
Ba dem ba xamul fu nga jëm.
Ah, lu tax nga ni déedéet?
Dama laaj ñu woon ma yoon bi.
Ah, da ngay de.
Da ngay
Dama laaj ñu woon ma yoon bi.
Mais dañ ne boo xamul fa nga jëm dellul fa nga jóge.
dellu fa nga jógee defarwaat.
Léegi yow boo jógee Casamance ngay ñëw Dakar, nga ñëw ba Thiès xamul Dakar, da nga delluwaat Casamance. Da waa da nga laaj ko yoon bi. Ndeysaan.
Ah si daal loolu waxal
Déedéet, dama delluwaat Casamance.
Da nga laaj ñu woon la yoon bi.
da ngay laajte.
Wuu! Way sama ndey. Mais Mari Ndiago.
Waaye yow si daal yow mii da nga bàyyi fi Mame Ndoumbé yow it may leen ma.
Yow yaa sanc lii maam Ndumbe.
Dama ne sëñ Mansour si Malick baram daara jàngi sëñ Mansour si Malick.
Déglu ma. Ndumbe wane sëñ Mansour si Malick
Waaw way sama ndey.
Gars yi dem neen ci waawan de, dem neen ci waawan de.
Mansour
Ana taalibe cheikh yi.
Waaw waaw, ma ne def leen sëñ Mansour si Malick baram daara jàngi sëñ Mansour si Malick.
Ndumbe ndeysaan.
Ah waay Samba.
Ma ne jàppama te maa ngay miir de waaye station nga jóg.
Waaye déet maam taxawal, waa taxawal. Maam yow commencé ko di.
Ma ne jàppaleen ma station nga jóg.
Waa demal naa ko taxawal rek. Waa taxawal.
Waaye maa ngay miir.
Waaye sëñ waa borom sëñ Mansour taxawal.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mbaa duma dee fii.
Ci te dee ñaanu loo ñu jàmm dee si daal neen ndax baadu dee fii,
Jàppaleen ma.
Mu ne dee.
baadu dee fii.
Onze billahi mi na dee.
Bu ma deewee da yéenay responsable.
Déet, xam nga kii si daal xam nga maam Ndumbe lu tax mu neex ma.
Waaw.
Nee na dafa fekkee kër gii bañ koy sanc. Kooku moom laay bàyyi mu waxal la ko boppam.
Man kay mënatuma wax ndax dama miir.
Waaw. Waa déet.
Waaye wallahi man ñaanal leen ma ma yàgg fi.
Waa looy miir? Billaay dinga fi yàgg.
Ñaanal leen ma ndax fan yi moom Yàlla ji ni may jëlee kii.
Dinga fi yàgg de. Fan yii de saam lay jël par saam.
Maam nag maam wës
Asalaamaaleykum.
Waaw kooku.
Kii moom a soxla ba mu gis mala ay malaaka Jibril laa gis.
Waaye kii moom man dina trop.
Oh, gis naa Jibril de.
Say waa say.
Jibril lan?
Jibril.
Jibril ban malaak?
Gis naa ko kii.
Say man di nga de, man de ti nga de, man de ti
Waaw.
Yow foo gisee Jibril?
nga rek.
Jibril nu mel?
Gis naa Jibril dafa am ay béjjén.
Ya.
Waa Da wës doy na, doy na.
Oh, gis nga Ba
Wës doy na.
Xam nga lii moo bon ci mandikat.
Maa ngi tëdd fii.
Yow kay yaa ngi tëdd, tëddal rek.
Sama open jaww.
Moo waay.
Yóbbin ko benn ala yóbbin sa ko benn ja bale esuwa.
Rasaman o ben jaw yo ben ko ben ala yo ben sa ko ben jaw bare estowa.
Rasaman open jaww yóbbin ko benn ala yóbbin sa ko benn ja bale esuwa.
Rasaman o ben jaw yo ben ko ben ala yo ben sa ko ben jaw bare estowa.
Mais il faut arrêter là. Mais qu'est-ce qui se passe?
Ah, taxawal.
Mais qu'est-ce que c'est que ça?
Excusez-moi.
Mais qu'est-ce qui se passe ici, hein?
C'est moi, Ousseynou Wos.
Mais c'est quoi ça, hein? Hein? Mais il est sous.
Pardonnez-moi. Aujourd'hui, c'est la fête,
Mais il est sous.
Waaw, aujourd'hui c'est la fête.
Mais kii dafa mandi.
Dafa mandi moom.
Maire bi dafa woy Sëñ Mansour.
Waaw.
Man njaaga tamit mi wax Sëñ Jean Paul su ma laabee borom chapelet baa ngi Sëñ Jean Paul su ma laabee.
Ndeysaan. Waa sëñ Jean Paul.
Waaw.
Su ma laabee. Borom sapale baa ngi sëñ Jean Paul su ma laabee.
Waaw, Sëñ Jean Paul su ma laabee borom chapelet baa ngi Sëñ Jean Paul su ma laabee.
Mari xoolal.
Waa Marie.
Mari.
Kon seto.
Labe Benjamin Ndiaye.
Marie.
Waaw.
Seto.
Seetu laanu.
Ah, nga ni suma laabee.
Borom chapelet baa ngi
Xanaa doo sangu set.
Sangu set.
Ah.
E dina sangu kii.
Ah, dama de nga ne suma laabee.
Déedéet. Labbe.
La ah la.
Ah, labbe.
Yaa kii dégg yaa déedéet.
Xam nga dafa xaw a màndi nag moo tax.
Mandi gee ëpp. Man ni non, écoute, mandi pend biram njéemi Ali say mboboor gi nga mandi tey.
Ndeysaan. Ndeysaan, ma jàng me si jógee biram pend waagaan si dugg dugg waagaan foofu.
Waa ana njaago géwël.
Biram pend waagaan.
Waa.
Uhu.
Waa, mais sama labbe Jean Paul.
Suma laabe. Borom chapelet baa ngi nii. Chapelet.
Tim.
Ah.
Ba kurusi njaago.
Kurusi bi, kurusi njaago.
Uhu.
Waa, kurus bi loo ci mën?
Gis nga de. Sénégal moo neex.
Lu tax nga ni Sénégal?
Moo tax si daat. Nga baali mi nekk.
Ñëwal.
Dem bëgg wax Sénégal. Naa ñu bàyyi ko si put bi.
Lan?
Yu put bi.
YouTube.
Ñu dugale ko.
Mari, YouTube la ñuy wax de.
Yaa ka xawi si
Non, mais ni nga koy waxee lan ñuy bàyyi?
Yu put bi.
YouTube.
Ban put?
Yu put.
YouTube.
Ndax dañu gis ko.
C'est pas pour Mais
Yaay jàmbur.
Mais Sidaat mi ngi wax lu am solo nag.
Ah.
Mi ngi wax lu am solo.
Mais dëgg la waay.
Yi nga xam ne day film yaa jàmbur. Papa jàmbur mu dugali ko. Loolu baaxul.
Loolu baaxul keñ.
Léegi nag Sénégal loolu moo ko yàq de.
Waa Marie, léew yow li sa xalaat loolu?
Loolu baaxul. Demi bëgg loolu. Gendarmerie mu taxaw ku def loolu bu bon boobu. Ñu tëj la 2 at.
I.
Dëgg la.
Ndax tey.
Bëriwul.
Boo jëlee yaay jàmbur mu def taatu nee ni nga dugali ko.
Astafirullah.
Ndax moom kooku def loolu. Bu nekkoon Ah, dañu wax mu leer.
Marie, bàyyi li ngay wax.
Ndax kooku def boobu bu nekkoon yaayam yi def ko dugali.
Déedéet, du ko dugal.
Mu jëli papa jàmbur mu jëli ko mu def taatu nee ni mu jëli ko.
Mu publier ko.
Si foofu.
Marie, ormal wax ñu Marie.
Bàyyi ko olof moo ko leerul.
Waa dee ko ne olofam leerul.
Sa wolof leerul.
Loolu baaxul. Gis nga yemale kiyaama.
Dee ko woddu nag.
Yemale kiyaama def ko metti de.
Waaw, naraam yomal xiyaam.
Baax na.
Yow Marie, yow yaa nu war a wax yow yomal xiyaam yow.
Yàlla day door olof mu baali njaago.
Yow yaa moom yomal xiyaam yow ba ngay tudd yow.
Yemale kiyaama.
Ah.
Yàlla day door yow dem le ñaanal si boobu.
I.
Yàlla def le boole si benn malaak.
I.
Dafa yeru kuur mu dakala.
Xanaa yow lay dàqee seen waa kër de.
Ngay daw Ah, mu ngi lay ñaanal de.
Wala ma ñaanal la yow. Yow xam nga lu lay dàqee?
Mi ne ñaan bi Waxale.
Xam nga lu lay dàqee? Dàngin.
Daangin. Yow nag si ma ñaan yeggagul.
Man sama ñaan baa ngi ci yoon wa.
Dina la dàqe. Mu la dàqe ak kuur ba si biir àjjana.
Ndey loolu neex na moom.
Waaw, loolu nekk na kay. Wallaay ndeysaan, gis nga tamit li ma la wax.
Aha.
Ci dàngin bi.
Ah.
Oh.
Bu la dàkkee da ngay daw ba dugg yow tamit àjjana firdawsi rek. Loolu nekkul tamit.
Ngeen boole fa duggandoo.
Yàlla bu mu la ngàdd rek da laata da ngay dugg.
Waaw, ma ne man Ablaye Wade bala maa dem kay danaa taasu tuuti sax.
Déet.
Dama ne xoos naa jàll, xoos xoos naa jàll.
Xuus naa jàll, xuus xuus naa jàll.
Dama ne xoos naa jàll, xoos xoos naa jàll.
Xuus naa jàll, xuus xuus naa jàll.
Macky jaaxaluma, Sonko jaaxaluma.
Xuus naa jàll, xuus xuus naa jàll.
Khalifa jaaxaluma, Moustapha Niass jaaxaluma.
Xuus naa jàll, xuus xuus naa jàll.
Dama ne xuus naa jàll, xuus xuus naa jàll.
Xuus naa jàll, xuus xuus naa jàll.
Mais oui, ma 20 heures tegal na 27 minutes.
Ma ne bu taasoo, ma ne danaa taasu.
Waaye déet waay tooro
Waaw, mais président may nu nag mais président xaaral, président sa yaram a ngi bëgg tàng parce que gis naa sànq ba léegi nag yaa ngi defanteeg Ablaye Wade.
Loolu moom damay génn, damay waaj a génn, danaa taasu. Du ma ko seetaan muy taasu fii. Ma ne dama ne on dillata, on dilla, on dillata, on dillata, on dillata, dilla koy, dilla koy,
dile on di la dile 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 dile
Eh waay, iya
on dillata, on dillata,
dile.
iya iya.
on dillata. Mbasa mbasa
Ah président, da nga wax mbacha mbacha.
mbasa mbasa, ndax bu ma nekkee pale yenn saa yi dañu woo Youssou Ndour foofu, ñu pakar ñi pakar ñi
Oui.
Ba El Hadj Baaba Maal
yu neex.
Ah bon?
El Hadj Baba Maal fa la ñu nekk, ñuy pakar ñi.
Le roi di Yela.
Le roi de Yella, maa ngi koy nuyu, El Hadj Baba Maal, ku baax, nit ku baax mu ngi noonu.
El Hadj Baba Maal moo baax. Oui oui.
Wante du fay fóotu de moom, fóotu moom du fay.
Ah, Baba Maal du fay faute.
Moom dëkk bi yaral fuut.
Waa léegi ce qu'on va faire, en tout cas li may gis ci talent, c'est incroyable. Léegi ce qu'on va faire mooy yow Marie Ndiago, imité nga Thione Ballago Seck, paix à son âme, imité nga Omar Pène. Alors sans plus tarder, neen déglu en exclusivité Marie Ndiago li mun a indaaleel.
ñu ngi lay jël.
Seetaan leen, seetaan leen waaye seetaan leen, seetaan leen ñii yow.
Ndeysaan. Waaw
Et connectez-vous, connectez-vous.
Baxu way boppam, bu nu way boppam, lu fi way liggéey moom lay fayee ko. Bul tooñ sa morom, bul ko def lu ñaaw, bul ko wax lu ñaaw, sóoraale sa borom.
waaw waaw.
Baxu way boppam, bu nu way boppam, lu fi way liggéey moom lay fayee ko.
Ndeysaan. Kër gi toj na de. Sida def leen brochette yi naka waay way ko def jeex.
Bul tooñ sa morom, bul tuumaal sa morom, bul ko wax lu ñaaw, sóoraale sa borom.
Ndeysaan. Colonel Konaté jëlel yaa ko moom de. Yàlla Moussa Ba Jacques Baw.
Lor nga doomu jàmbur ba jërëtu fi dara, xawi nga suturaam ba jërëtu fi dara.
Si daal rek ngir Yàlla xolal, ngir Yàlla xolal, partagé leen ngeen xool Marie Ndiago ci biir studio bi.
Réseaux sociaux ci bàyyi xel, mën nañ ci liggéey bañ ci def lu ñaaw.
Marie Ndiago ngi def lu ko neex ngir Yàlla.
Réseaux sociaux nañ ci bàyyi xel, mën nañ ci liggéey bañ ci wax lu ñaaw. Bul tooñ sa morom, bul tuumaal sa morom, bul ko def lu ñaaw, sóoraale sa borom.
Charles Sow. Ndeysaan. Waaw waaw. Fii mooy kër Sidaat de.
Waaw waaw
Tey moom kër Njaago la. Ndeysaan.
Gendarmerie nationale ñoo yore kaaraange, bu duloon ak ñoom réew mi jaxasoo.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Gendarmerie nationale ñoo yore kaaraange, bu duloon ak ñoom réew mi rajaxoo. Bu duloon ak ñoom, bu duloon ak ñoom, bu duloon ak ñoom réew mi rajaxoo.
Ndeysaan.
Ani Aziz Mbaye, wal ma Aziz Diagne, ñooñu samay waay lañ. Ani colonel Konaté, magi Papis Konaté,
Waaye yéen a ngi jàkkaarloog Marie Ndiago ak waayam ji.
colonel Konaté, magi Papis Konaté.
Yéen a ngi gis Marie Ndiago ak waayam ji.
Bu duloon ak yéen, bu duloon ak yéen, colonel, bu duloon ak yéen, moo colonel réew mi rajaxoo.
Mouhamed Diallo.
Bu duloon ak yéen, Konaté, bu duloon ak yéen, moo colonel, bu duloon ak yéen, réew mi jaxasoo.
Jëlal. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, kër gi toj na de. Tey moom ngalax bi moom Assane Gueye laa koy jox.
Bay ma moj ba seri adige joro
Le Ngalax.
waaw waaw.
Assane Gueye.
Xaritu Fatou Diop.
Ah, directeur, ah, indi nga ko ngalaxam.
Waaw. Bo sami nag amul biyeer, moom si xarit la.
Yow ñeme ngaa jël ngalaxu Assane Gueye def ci bière, yow Marie Ndiago, yow. Yow dem, yow nag yaa ngi soog a bàkk njaag nag yow.
Ah, mën naa ko def tuuti rek.
Non, yow Marie Ndiago, yow am nga fitu yàkka Alaaji Assane Gueye ngalax def ci bière.
Mu ñeme naa ko de.
Ñeme nga ko.
Xanaa xamuloo man. Amina kër yi bu ma doon fóot dama leen toggal yàpp mbaam te xamuñu ko.
I
Ah, nga toggal leen.
Uhu.
nan la demee noonu?
Nu mu demee? Wax nu, wax nu.
Dañu ma wax tey yaa toggo dem ni marché nga jënd yàppa.
Waaw.
Man nag ma dem bi ñëw na fële.
Waaw.
Ma peese kilo mbaam xuux.
I
Ma ñëw defar ko. Bisi boobu dañu noosi de. Ñu wax ceebu yàppa bi musul amu fi.
Waaw.
Man de xam ngeen li mbaam rek moo ko mun.
Déedéet.
Yëpp mu wax mbaam.
Léegi borom kër gi na la def?
Boobu lay ma daaxa.
Ah, dinañ la dàq keñ.
Uhu.
Borom kër gi boo ko joxee mbaam moom.
Boobu lay ma daaxa foofu.
Ah.
Boobu si kii la woon këri colonel Konaté.
Kër colonel benn.
Moom la. Loolu moo tax mu daaxa ma.
Mais Marie.
Du xam nga colonel Konaté bu nekk këri Samba Diallo gendarmerie.
Kan ngay wax?
Du kër Samba Diallo caserne.
Colonel Konaté magu Papis bi.
Non, man colonel kii laa xam, Tine. Ah, Général Tine, pas colonel
Général Tine.
Général Tine.
Tine.
Colonel Konaté mu ngi foofu.
Mais général Tine nag.
C'est-à-dire yow baaru ngelaw lay tax nga bëgg xam si général de.
Général Tine man ak moom dañu xuloo.
Est-ce que colonel Massamba nag?
Bey.
Colonel Massamba Dieng.
Colonel Samba.
Bey.
Ah.
Waaw.
Xam naa ko. Konaté mooy mag Papis Konaté bu def musique.
Waaw.
Magam moo tudd colonel Konaté.
Ndeysaan.
Moom laa toggaloon noonu mbaamu bi.
Ah, ñoom ñoo lekk mbaam xuux bi.
Ñoom la. Moo tax ñu daaka ma.
Dinañ la dàq.
Dégg nga boobu de.
Wallaay ndeysaan.
Umar Pène baa ngi noonu.
Mais gis naa waa léegi Marie, gis naa Omar Pène nga rendre ko hommage ak Youssou Ndour, mais way bi loolu la ci xiir.
Waaw, man comme ni ma ko waxee woon sànq rek.
C'est pas Marie Ndiago, c'est Babacar.
Boubacar, waaw.
Boubacar, ah.
Waaw, Boubacar.
D'accord.
Waaw, man artiste polyvalent la.
Ok.
Waaw, man du comédie rek laay def.
Ok.
Man damay way, damay def même saanoxo dama koy def.
Non, li ngay def c'est du Sanokho au fait, parce que le fait que bëggoon naa la wax loolu depuis tout à l'heure, parce que ba nga indaale tuq su ngalam bi rek, automatiquement sama xel dafa dem ci Sanokho, parce que c'est automatique.
Waaw, damay def saanoxo, waaw.
Xam nga Sanokho dafa nekkoon ci xolu nit ñi. Et puis Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Mais Sanokho dafa yàgg nekk koo xamante ni que dafa yàgg bégal Sénégalais yi.
Waaw, c'était le meilleur.
Nga koy déglu partout et puis boo koy déglu sa xol dafay sedd.
Dëgg la.
Ndax Sanokho lu mu daan defal la. Lu mu daan defal.
Salaamaaleykum maam, man de maa ngi door a yegg si reer bi desul. Daxiñ bi ma defoon ne moom ngeen togg kooku kër ga laa ko déggee maam. Waaw, daxiñ bu mu ngi foofu ci suuf ron lal bi. Waaye yow lu tay doon sax ba nga ñëw fi waxtu wi, xanaa danga d'accord ak Yigo. Yigo dafa déconnassati xanaa. Yigo maam dama toog ba xaaji gut.
Maam.
Ma dégg ko muy wax affaire yoo xamante ne yi affaire banque la. Te xam nga ni man bugg ma sey ci sey boo xamante ne bii yooyu jëmul kanam. Noos tay ëllëg mu lëndëm, man bugg ma loolu. Maam dama bugg toujours may continuer di noos rek. Toujours boobu bo yóbbee may noosee ñetti dërëm par jour, i ñaane ma ko noos 5 millions tey, ëllëg de la dégg nga maam million ya réer ko. Li ma bugg daal mooy maam sey ci njëkk ak teraanga farata sunna sa Mohamed. Loolu dong moo ma indi fi. Ma ñàkk sama ndey barke laa ñaar. Jóge nanu foofu dellusiwaat nañ ci Yigo Sankare. Ñu déglu Yigo Sankare ak ay candidat am Ngor Jigaan Diouf, Amadou Wuri Diallo ak Samba Yero Pullo. Waaw, allo sama gars yi, na ngeen def nag? Hakkunde Allah maa ngi fi rek, giji naa la gisi giji nga romb Sandaga. No du loolu sax, xam nga tawun bi dafa doon tawun boo xam ne bi amul di yagal ay affaire wala nga koy tangal. Dégg nga affaire bi warta tanga jër, warta sedd guy, ci diggante bi la war a nekk. Boo déggee ma wax la loolu e presque sax raa ci dooli e ndeppa damada tout ça la sax. Man dama doon séeréer boo xam ne bii ndaanaan 100% la. Salmon Fay suma maam la. Kon nag jëmbu naa di dugg ci affaire boo xam ne bii dama ci yox yoxi mbaa may lewet mbaa may saf ni xorom, damay saf ni kaani weqat. Léegi nag benn affaire dong la. Waxtaan nañ da nga maam ba nga xam ne bii d'accord nañ ci ay miso. Léegi nag signature point ferme dug naa ci ana watut rek, ana watut la. Ñàkk ana wa amul arrière, xeex lay dal di doon ba mu fe.
Mbok soor def naa ko, am naa ci suma ñeenti licence. Kon nag man xalaatatuma dara. Te bu dee armas maa ko fi daq. Léegi nag waxayru yi gomba kii wax na ba noppi. Moomu kay wax na ba pare, yow rek la xaari boo Samba Yoro Pulo, yow yaa desi waxali. Salaamaaleykum parlam Samba Yaasum man bawloor yak yaar sum kaan ma du lamba naan ñaw kor sum tànk tuub acca. Dama ne jëmb naa dugg ci affaire boo xam ne wii damay arrière mbaa may yox yooki mbaa may dellu ginnaaw. Su ma naree arrière pour rak soo maa ko naan, su ma naree danga maam dem commissariat ñu door ma nara wakkoor su morom naan kuk wala ñuy door lif ma naan kuk lu pour rak soo maa ko naan. Barki annabeeɓe min mi hulata, min mi dogata, min kam gorko sa pour sa min wiyete Samba Sawa bit a Dar Jolof. Sa yi Dar Jolof nan kam toon yimɓe fof gandi kam amul benn weren signature point ferme. Ah, kon ñoo ko déggandoo foofu. Ñu ngay jël seeni matériel pour dem ca banque ba, nañ leen déglu. Voilà. Boo léegi da nga jëlee rasikulu bi ak bramini bi. Voilà. Yii yëpp matériel la, da nga ko jëlee nga def ci saaki wa. Voilà. Kii tana ci kompaci la, kii manuel la. Gaawale tuuti. Eh, wax nga dëgg noonu, gis nga matériel yi nga gis ni yëpp noonu bii noo la gën a fooru suma diggante Yàlla. Ma ne soo gën a fooru dina wóoru. Waaye ma ne kii gënu fee fooru kenn waaye refee to ma kale to fa ndaga xaaral ba ñu yegg rek. Kam naa ni kam yéen a ngi wax affaire foraay kam waaye paaka bii de bàyyi leen ko suma lak. Ñëpp kam nañ danga maam paaka pool, ñëpp kam nañ danga maam jaasi pool. Duma bonno, duma fakka, duma daw, duma dellu ginnaaw. Ana waa tam. Ah, kon nag ana ña ngay dem ca banque ba.
Dafa gudd nag, day jël temps.
Mais oui ma pour gën a wan ni li nga def dafa am sens. Damay def lii pour sa xol sedd.
Dem dañu koy lekk, kon nag toujours loxo newoon na. Dara génne li nga xam ne lii moom mooy saf-safal bi nga xam ne moom la gune yi soxla, moom la mag ñi soxla, moom la mag ndaw soxla. Kon nag gars yi na ngeen déglu bu baax a baax. Kii nga xam ne nag moom mooy Loo Band, ñu xam ko ci marché Ngelaw ci cantine 121. Kon nag ku ci soxla band Da nga ñëw ñu jaay la band bi.
Sanokho. Gis nga li ma lay def de.
Ndaanaan baa ngi.
Fël nga de yow, waaye man fël naa feneen.
Defe naa kon nag ñu laal bool bi tuuti.
Ñu ñam ci tuuti.
Dem na ci yeneen xalaat. Kon nag nañu leen déglu Grand Ngagne. Grand Ngagne dama ko fekk ca kër Ndiago ak joolaay ñu wër ko. Ngagne dafa doon grand boo xam ne bi ku bari affaire la ne ma ko gisee. Day def leen saay mu daal di ñëw dem ca jumaa ja tëdd fa. Biig ci guddi nag ginnaaw taw bi di yëngu na ba mu demee tëdd ca jumaa ja ak ñooñu nga xam ne ñooy wër ci jumaa yeeg yooyu di fa randal.
Si daal rek.
Waaw, maanaam sàcc ñëw fekk ko mu tëdd, mu daal di jël da nga am dàllam yi nga xam ne ay sagar la, dàll yoo xam ne comme géeju tuufa laa la wax, daal di koy tegal ngañ, jël ay bataawu ngañ daal di koy yóbbu. Ngañ yeewu, nañ leen déglu nag na muy fuddoo ca yeewu ba taw bay daal ko ñongor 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 mu fudd. Oho waay, mais comment waaye man sama bataay fan la war a dugg waay? Billaay ñi ñëw bon rek, ñëw fekk koo xam ne kii daa toog jàpp jàmburam da nga am tëdd di nelaw, taw bi dal may yeewu bi dant da nga am ñu naan déet ñu yóbbu samay dal bataa may wax ñu tegal ma carax yoo xam ni kenn xamul nu mu mel ci àddina. Sàcc bii daal yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa da nga am fay borom rek. Kii moo bon, xool dàll yi rek mënuma cee dox sax, benn bi daa gàtt, benn bi gudd, kenn xamul lu mu niroon, benn bi bakkan bi daal di ko da nga am dem fay.
La mu ñaanal sàcc.
Lii daal kenn xamul ko rek. Ah, dégg ngeen boobu xalaat. Jamono nag ku ci nekk da ngay jéem a roy ci loo xam ne lii lu baax la.
Dégg nga.
Baax nag du yëkkati sa alal.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Il éduque en même temps. C'est-à-dire Sanokho, Il te fait rire, mais en même temps daf lay éduquer.
Yóbbu nga ma fu sori. Lay jox ay conseils yu
En même temps dafay sensibiliser. Et est-ce que technique bi nga xamante ni que noonu lay defee tey, indi nga loo xamante ni que tey mën nañ ci fàttaliku Sanokho, ndaxte li ngay def d'abord nu mu la dikkee affaire yi?
Waaw, man Sanokho dama koy ñaanal Yàlla suñu boroom xaare ko aljana, ndax man Sanokho xaw ma ko woon, ci ay kasetam rek laa doon déglu, ay kasetam laa doon déglu. Waaw, Sanokho man xaw ma ko woon, mais am na ci yoo xam ne ci moom laa ko jàngee.
Comme changement de voix yi. Dama koy changer muy gaaw, comme ni jël pour le photo bi, jël voix bi, jël voix bi. Yooyu ci moom laa ko jàngee.
Ok.
Waaw, mën naa wax ne moom mooy maître, moom mooy suñu maître. Ñun ñëpp, waaw.
C'est le maître alors. Big respect alors.
Waaw, mais actuellement moom mën naa wax ne maître moom mooy El Hadj Abou Bilal.
Ndeysaan.
Waaw.
Wax ngeen daanaan de.
Nit da ngay nangu, gis nga nit da ngay nangu.
Ndeysaan.
El Hadj Abou Bilal, man tey bu ñu ma doon wax, waxuma Sénégal, mais bu ñu doon wax le meilleur comédien ci monde bi, ci monde bi laa wax, man moom laa koy jox.
C'est ndeysaan. C'est le meilleur. Non, c'est le meilleur. Non, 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 non. Non, c'est pas le meilleur, c'est le multi-meilleur.
Waaye moom laa koy jox te dem te damay gis ne waaye dafay defar lu nice, dafay def lu nice.
C'est pas le meilleur, c'est le multi-meilleur. Kooku daa romb meilleur. El Hadj Abou Bilal, c'est le multi-meilleur. Il vous donne rendez-vous demain, Inch'Allah, 10h, 12h.
Waaye
El Hadj Abou Bilal, copain, maa ngi lay nuyu waay sama xarit bi.
mi ngi def lu nice.
Oui.
Surtout dama koy faral di seetaan parfois, surtout ci dialogue islamo-chrétien bi.
Oui.
Daf ciy def lu am solo.
Lu am solo, lu am solo.
Absolument.
Waaw, daf ciy def lu am solo. Ñu ko ci encouragé bu baax a baax.
Xam nga nag Sénégal ñu mel ni ay Kouthia.
Na ko gaay bàyyi xel bu baax a baax. Mu ngi ciy def liggéey bu rafet.
C'est-à-dire Sénégal ñu mel ni ay Kouthia. C'est-à-dire dañ leen wax di sargal.
Waaye
Parce que man su ma gisee Kouthia ñu muy imiter ñëpp.
waaye macha allah, macha allah, moom
Des fois je me dis que ma ne est-ce que réellement ñii xam nañ valeur bi waa ji di def, koo xam ne c'est un père de famille, am ay doom, yor say soxnaam, ah, nekk koo xamante ni kilifa la, te Kouthia yàgg na ci affaire yi
waaye dëgg la. Waaye
Yàgg na ci, yàgg na ci.
depuis très longtemps, yàgg na.
waaw, Kouthia
Jar na nag xoolal ma ñu mel nii nga xamante ni que vraiment dañuy bëggal Sénégalais et puis depuis très longtemps ba pare di ko def sur le plan national et aussi sur le plan international.
ñun ñëpp moo ñu yokk fit. Waaye international, waaye
Ñu mel noonu, état bi ou bien le ministre de la culture dafa war a segg ñooñu, maanaam décorer leen, sargal leen.
ngeen war a taxaw. Waaw, ma waxaale sax, ma jàllale waal benn message: góorgóorlu, pas góorgóorlu, bàyyi eli.
Bàyyi li déjà mi ngi nii feebar.
Waaw, kooku war nañ ko taxaw, war nañ ko taxaw.
Mais est-ce que loolu sax dama fay dugal question, lii nga wax nii dama fay dugal question. Tey le cas de Baye Ili, vous êtes des comédiens, mais aussi vous avez des problèmes.
Waaye dëgg la.
Alors tey li dal Baye Ili, est-ce que mu du la dal suba, wala mu dal beneen comédien, wala mu dal beneen comédienne?
Waaw, dëgg la.
Alors loolu lan mooy sa xalaat yow?
Waaw, man sama xalaat fu mu toll nii mooy dañu ñaan première dame Marème Faye Sall mu jàppale Baye Eli. Xam naa ñàkkul sax.
Surtout waaw.
Waaw, war bu fekkee yëg na ko, war na ko mën a yëg moom si yoon. Mais ñu ngi ñaan première dame mu jàpp si, jàppale ko, te du moom kese sax, ak ñoom pa boobu noonu Mor Diagne, ñoom Bas Jaxate, ñoo ñëpp dañ leen war a jàppale, ñoom Père Dembi,
Mor Diagne, ndeysaan.
Oui.
Ñoom Dembi Fall, ñoom Modou Pen,
ñoom Modou Pen, ñoo ñëpp dañ leen war a jàppale.
Ñoom Dembi Fall, ndeysaan, oui.
Waaw, war nañ leen jàppale.
ñoo ñëpp xam nga ñoo suñu kilifa si aar bi.
Waaw, war nañ leen jàppale. Waaw, war nañ leen jàppale ndax sonn nañ trop.
Ndeysaan.
Waaw,
Mais est-ce que benn instant art, est-ce que am na prix? Boo déggee ma laaj ndax am na prix, mooy tey ku mel ni Baye Ili fu mu jaar yëpp ak li mu defal Sénégal yëpp,
ndax aar. Waaye
Ndeysaan.
ña pendant man wóor na ma avant may judd, mën naa pendant 40 ans dama ko xalaat nii rek. Boo déggee man ndax est-ce que art am na prix, mooy retour bi au fait, est-ce que du pertement?
dëgg la. Waaw, surtout nag Sénégal fii moom artiste moom bu amul ndimbal Yàlla dëgg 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 dafay metti trop.
Doo dem.
Te la plupart boo xoolee nag, gis nga artistes yi dañu liggéey lépp lu ñu am dañ koy delloowaat ci nit yi. Yàlla mi ngi tiim xam ne ñun ñu ngi nii, lu ñu liggéey yëpp dañ koy jël di ko delloowaat ci ay nit. Ñun tabaski day jot, am ñoo xam ne père de famille yoo xam ne dañu am problème xar, ñun ñu dem jouer am xaalis dem jënd leen xar ci sutura nag, te kenn du ko yëg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xanaa Yàlla, ñun ak ñoom ak Yàlla, xanaa ñoom ñu génn dem waxee ko. Waaw, ñun yooyu la ñuy def. Waaw, bu ñu gisee tam ko xam ne am na ay jafe-jafe, père de famille bu am ay jafe-jafe ñu taxawu ko. Waaw, artistes yu bari noonu la ñuy doxee fii, même mbëri, la plupart yi mbëri tamit noonu la ñuy doxee.
Noonu la ñuy def.
Waaw, kon artiste tamit am na jafe-jafe yoo xam ne tam bu ko amee, surtout ci mel ni Baye Eli ak jamono ñu toll nii, difficulté yu mu nekk nii, war nañ ko mën a
Sama xarit.
Gars yi war nañ ko mën a taxaw.
taxaw. Ñun première dame daal ñu ngi koy ñaan mu taxaw jàppale Baye Eli li laay war a suulee, ñu ngi koy ñaan ak képp ku ko mën a jàppale nag.
Ak képp ku ko dégg, ak képp ku ko dégg, loo ci mën demal jàppale ko te Yàlla tax.
Waaw, ak père Mor Diagne. Waaw, ñuy ñaan daal gars yi jàppale leen bu baax a baax. Waaw.
Alors tey Marie Ndiago, bu ma lay laaj tey sa ay projet ci 2021 bi, lan ngay waajal? Ndaxte Covid bi depuis très longtemps, ça fait un an, fu mu toll nii activités yi doxul comme na mu war a doxee. Tey mën nañ la laaj noo dundee d'abord Covid bi ak aussi lan ngay préparer pour ci projet yi.
Waaw, Covid bi moom wax dëgg Yàlla métti woon na trop, métti woon na trop, waxuma artistes yi mais ci ñëpp la métti.
Et mi ngi fi ba tey, ah, mi ngi fi ba tey,
Waaw, mu ngi fi ba tey.
Laal la ñëpp.
Waaw, métti na trop moom wax dëgg Yàlla, mais ñu ngi pare.
mi ngi fi ba tey de, jógewu fi.
Xam nga artiste saa su ne rek da ngay daas fanaanal. Waaw, comme Yàlla dimbal nañu, président bàyyi na affaire yi, ubbi nañ.
Et non, oui ma non, attends, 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 dama am gan,
Ñu wàññi
Waaw, gan bi
may ma tuuti.
ba pare.
aywa.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Seyda Thioune.
Waa yo Baye Habib yow.
Waa naka def?
Waay, maa ngi nii rek, Baye Habib.
Naka yëngu yi?
Bàyyi lii ella bàyyi lii da koy tere.
Waaw.
Gisoo loolu.
Nee na ma gisoo loolu.
Waaw.
Waay yow.
Su nga fi ñëwee xam nga luñ ci boole sax bàyyi lii da koy tere.
Da koy tere, waaw.
Su ma ko kiwee dinaa ko def.
Paa bu baax a ngi.
Ah.
Du ko fi tëggee fi daal.
Mais bàyyi li ana sën.
Sana ngi fi.
Waa, mais góorgóorlu c'est quand?
Ah, góorgóorlu ko kat fu mu ne xam nga rek.
Mais bàyyi li xam nga nag ñun dañ laa soxla ci ñun dañ laa soxla fii de wuy ma.
Producteurs yi dañoo ñemewul.
Ja bàyyi lal.
Producteurs yi dañoo ñemewul.
Ñemewuñu de producteurs yi.
Ndax li leer ba leer ma ñaanu ma Yàlla lii ma Yàlla natoo ma di ko def.
Ndeysaan.
Ma di si laaj lu tuuti, man damay laaj lu bari, millions yu bari laay laaj.
Waa, mais bàyyi li.
Waaw.
Tey lan moo lay neex ak lan ngay réccu tey aujourd'hui tey ci aar ak lu la aar delloo?
Ah, li may rëccu ci aar daal mooy ni ko gune yi doxale léegi. Parce que li wóor mooy xale yi dañuy def téléfilm la ñuy def.
Téléfilm ngay gis.
Ñun théâtre lañ daan def. Xale yi ñoom téléfilm la ñuy def.
C'est quoi la différence entre c'est quoi la différence entre téléfilm ak théâtre?
Waaw, te man téléfilm moom téléfilm Mais bokkul.
Lan mooy différence bi? Ouais, mais professionnel lay waxal da faram-fàcceel nu xam entre téléfilm ak théâtre.
Bokkul, parce que téléfilm, xam nga fi mu ne lii ñuy wane nii film cinéma dong la. Ay film cinéma dong la.
C'est-à-dire?
Waaw, bu dee théâtre nag vraiment bokkuñu dara. Waaw, bokkuñu dara. Waaw.
Alors bàyyi li d'abord li may jëkk wax mooy nuyu la, sargal la. Fan yi nu gis ni def nga benn sortie di wax ni vraiment tey art bi daf la seetaan, delloowuñu tey maanaam buum ca mboy mboy ga. Baye Ili n'est pas n'importe qui. Baye Ili yàgg na liggéey pour Sénégal sur le plan national mais aussi sur le plan international. Alors tey Baye Ili il est souffrant, il a des problèmes, donc loolu d'abord nga koy dund mu metti, mais aussi tey lan ngay wax askan wi ak tey naqar gi nga xamante ni que yaa ngi koy dund di wax ak sénégalais yi te amoo ci benn retour, kenn ñëwul sees la, kenn ñëwul taxawu la ba nga jël information di ko ci génne.
Si foofu loolu c'était le début. Mais fii Yàlla def na autorité yi Tëngéej yëpp ñi ci ëpp ñëpp ñëw nañu seet si ma.
Jóg neen.
Waaw.
Waaw, c'est important ça.
Ministre de la culture yónnee na fi ñaari yoon.
Waaw.
Yónnee na fi ñaari yoon.
Ministre de la culture Ablaye Diop.
Waaw.
Waaw, moom borom baax la.
Ministre de la santé
Ministre de la santé Ablaye Diouf Sarr.
yónnee na fi ñaari yoon moom it.
Il est bon.
Première dame.
Première dame du Sénégal, Fondation Servir le Sénégal.
Waaw, moom teggiwul loxoom ci man mukk.
Ah yi kon il est bon.
Waaw.
Ak kan?
Ah.
Ak kan?
Ak les bonnes volontés, sumay xarit, sumay kóllëre, sumay am di jàmm yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Bàyyi li kon su ma lay laaj fi mu toll nii ban wérgu yaram nga am?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi am tan?
Maa ngi am tan bu baax a baax a baax a baax.
Ni ngi lay toppatoo.
Ndax ñaan yi ma li ñuy ñaanal yépp ñu ngi ñëw ci man.
Alors Baye Ili, est-ce que mën nañu wax ni demain mën nga duggaat encore ci biir langue théâtre bi wane waat na encore sa bopp?
Incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla, bu ko Yàlla nangoo rek dinaa ko def.
Est-ce que loolu mi ngi si yow ba tey? Est-ce que am nga envie bi toujours pour wane sa bopp?
Ah waaw.
Ok.
Man bu ma sañoon toujours ma wane sama bopp parce que loolu la ma Yàlla di jox.
Dëgg la.
Loolu ma Yàlla li la Yàlla jox nag mënu koo dindi.
Baye Ili, looy tëjee ak ñun?
Ah.
Looy tëjee?
Li may tëjee daal mooy ñaanal Sénégal gépp jàmm
Ndeysaan.
ak wér gi yaram.
Amin.
Ñaanal mbas mi Yàlla na fi jóge.
Amin.
Ndax boo seetee artiste comédien yeeg yeneen artistes yëpp li leen téye yëpp mooy mbas mi mun a sonal.
C'est vrai, dëgg la.
Bés bu fu tegg ko woon rek dina neex.
Dëgg la.
Te mbas mi balaa rek bu Yàlla wàcc parce que Yàllaay wane boppam.
Dëgg la.
Xam nga àddina dañu demoon a dem a dem a dem ba génne Yàlla ci suñuy affaire.
Dëgg la.
Góor jigéen ñi seen ci seen biir rek.
Xoolal lool rek.
Yooyu yëpp am ci. Ah, Yàlla ne xaaral nag ñii nag ñu ngi bëgg a fuuy.
Wallaay ndeysaan.
Dal di wane boppam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu nu tuubee. Bu nu tuubee teg lépp ci Yàlla. Delloo ko li mu moom lépp.
Sunu borom jéggal ñu.
Bu soobee Yàlla mbas mi dina nu abal léegi.
Jërëjëf.
Nanu toroxlu rek.
Jërëjëf.
Jox Yàlla li mu moom.
Jërëjëf.
Te li leer mooy, bu fekkee na jàkk yëpp dañu def, dañu ñaan. Waaw, xanaa jumaa yi ñu ñaan, wasifa yi ñuy ñaan, ak façon bu nit mën a ñaane. Ñaan ko muy suñu mbokk chrétiens yi ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Yëpp ñu ñaan Yàlla suñu borom toroxlu ci moom, parce que doomu aadama boo ko ñaanee du la may dara.
Ndeysaan. Teggil nu wallaay. Dëgg la.
Waaye boo ñaanee Yàlla mu may la.
Dëgg la.
Ñu toroxlu rek ñaan Yàlla, Yàlla delloo nu la mënu joxoon.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Ili, jërëjëf Baye Ili.
Waaw, nu am jàmm. Tant que defuñu ko nag, du nu am jàmm.
Jërëjëf Baye Ili, ba xam nga ni sama xol sedd na ci yow.
Maa gën a sama xol gën a sedd ci yow.
Xam nga yow sama papa nga, yow xam nga man xam naa.
Yow sama doom nga, sama lépp nga.
Waaw, te ñun ñaar dañuy hors antenne ni waxtaanee ñun ñaar. Ñun ñaar xam nga hors antenne ni waxtaanee.
Waaw, hors antenne ci naka.
Voilà, très bien, yaa ma gën a xam.
Temps booy ak yooyu quoi.
Voilà, temps booy ak yooyu yaa ma gën a xam. Merci beaucoup Baye Ili. Yal na
Waaw, mais Sénégal gépp ngi may dégg nag.
Waa Sénégal ñëpp ngi lay dégg ci àdduna bi.
Maa ngi ñaanal Sénégal gépp jàmm.
Amin.
Ak wér.
Amin.
Ak yokku ba yëkku.
Amin.
Sutura daay man.
Allahumma amin.
Maa ngi koy ñaanal Sénégal gépp.
Allahumma amin waay. Yow it Yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi loolu tànn ak wér.
Yàlla na Yàlla defal lépp. Amiin.
Yàlla defal la tawféex ci yaram bi ba nga ñëwaat ñu lay seetaan ci télévision yi.
Incha Allah rabbi Cuun.
Jërëjëf Baye.
Jërëjëf Cuun.
Kontaan naa ci yow. Alors merci beaucoup. Alors c'était Baye Ili, di sama papa, di sama xarit, et puis je partage beaucoup de choses avec lui. Dañuy partager ñun ñaar lu bëree bëri, dañuy waxtaan hors antenne ñun ñaar lu bëree bëri bëri. Ay X time nag vraiment Yàlla na ko Yàlla defal tan. Marie Ndiago, lii lépp li ko waral mooy c'est-à-dire li ngay def dafa am solo.
Amiin, amiin. Dëgg la.
Rappelez-nous quelqu'un comme Sanokho. Li ñu gis si yow, c'est-à-dire c'est de l'art. On a parlé de Baye Ili. Yàlla tamit def vraiment.
Dëgg la. Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Waaw, nu jëli ko.
Waaye mais première dame tamit ñu ngi koy remercier bu baax.
Et puis
Xam nga ñun xamuñu woon.
ok.
Waaw, suñu yéene la ñu amoon rek.
Ok.
Bu rafet di wax. Far Yàlla moom day mbir moo ñëw leeral.
Waaw,
Waxal ko boppam.
Ñu koy ñaanal Yàlla tamit, Yàlla defal ko wér ba mu dellu si waat.
moo ñëw leeral ko. Ok, c'est important.
Waaw, parce que tey mën naa wax ne moom mooy suñu kilifa ci aar bi.
Am na solo.
Waaw, suñu kilifa ak ñi mu jot a lim yëpp tamit, macha Allah, ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw.
En tout cas merci beaucoup. Maa ngi nuyu waa hôpital Abass Ndao yëpp ci turu Yatma Ndiaye ci hôpital Abass Ndao ak Doudou Guèye ak képp ku fa nekk, tout le personnel.
Waaw, maam Biram Ñing mi ngi Kër Massar, Pape Dieng.
Ah donc alors nu tàggatoo tout de suite le plus rapidement possible, rapidement, gaawal.
Waaw, di bëggee tamit gars yi ñoom Tafa Nguer, Zo Mballo, fàttewuñu tamit ñoom Rama, ñoom Demba Diop. Waa xaar Yàlla yëpp ñu ngi leen di bëggee.
Ñëpp waaye waaw, di dem ba Kër Massar tam di nuyu ñoom Abdou Mbacke, ñu ngi foofu, ñoom Hamidou, ñoom Binta, di leen nuyu bu baax a baax, di
Ñoom Amidou.
Gars yi wéy leen ma.
Dans quelques
nuyu Mariama, di ko nuyu bu baax a baax.
Marie.
instants, le journal.
Voilà, Marie, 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 nante nga nag.
Mbokk yi, tey nag ngeen xam xibaar yi tey.
Mari Diaga mooy def journal bi, waaw.
Waa Marie, tey pak bi foo jëm?
Mbaa bu ñuy
Yow pak bi noo koy préparé nii, foo jëm tey?
pag bi dañu dem baali, dañu dem baali ji.
Foo jëm? Bali nat eh waay.
Yéen seen woor mu ngi ñëw. Yéen seen woor.
Eh.
Yaa leen gën a gaaw a meri nag.
Biir.
Ku lekk si mbedd bi ngeen wax, te yéen suñu bos da ngeen doon lekk si mbedd bi.
Waa léegi nag lu ngeen nar?
Waaw. Bu leen ñu fàtte nag mburu, defar leen mburu pour njaago yi si koor bi.
Bu nu wooree ngeen di lekk ci mbedd bi. Ay waay Samba. Eh Marie, sama benn xarit nu koy wax Duudu Mbaw nee na mi ngi lay nuyu. Sama benn grand frère mi ngi tudd Duudu Mbaw nee na nuyul ma Marie Ndiago, ne ko ku ko bëgg laa.
Waaw. Ndeysaan Duudi Mbaw. Yow yaa baax. Xoolal sidaat.
Waaw, léegi si daatal baaxul.
Sidaat baaxul. Sidaat saay saay bu mag la. Léegi xoolal, xam nga yéen seen wóor bu ñëwee rek ñu njaage du ñu am mburu.
Ah.
Ah, dañu ñu xalaat si mburu bi de.
Nu desel leen ci mburu mi.
Waaw.
D'accord, kon Ami Soumaré bu yeboo.
Ak tamit ngeen bàyyi ñangal bi, ku lekk si mbedd rek ngeen ñangal. Te ñun woor nañu ba pare, kenn waxul.
Ah.
Waaw.
Waa d'accord.
Kon ba beneen yoon.
Ba beneen yoon, mais Marie kontaan naa.
Waaw. Léegi nag kontaan si yow.
Sama xol sedd na ci yow. Mais na nga ñëw kër ga ñoo jël si pot bi.
Waaw, ñu ngi lay bégee bu baax.
Pot bi.
Waaw.
Léegi nag ak tubay ndoy baani bi.
Dinaa la xaar, dégg nga. Tubay mais tubay Ndoye Bane boo ko jaxasee samay fóot de.
Léegi ba beneen yoon.
Wax nga dégg de, tubéy bi kenn xamul li muy nii de.
Allez, merci. Merci beaucoup. C'était